Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu fekkee gan nga, bu fàttee abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Bu leen fàttee like vidéo yi. Mu ngi noonu, ñu daal di dikkaat nag si vidéo bu ama am solo, vidéo boo xam ne nag def nañ si ay révélation yu pertinente jëm si nag mbir yi nga xam ne jamono bi moo ngi xew si langue politique bu Sénégal. Ñu jàpp que ne nag lenn si patriote yi di wax que ne lépp ay menaces la yoo xam ne Macky Sall moo nekk si ginnaaw te moo ko daal di waral. Waa APR jamono bi ñëpp waroon a taxaw ne dañuy opposé wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu des ñoom ak lépp li nga xam ne nag def nañ ko fi. Loolu lépp nag si lañ nar a ñëw tënk leen ko ak vidéo bu am am solo. Di la wax bu fekkee gan nga, bul fàttee abonné, bës cloche de notification bi. Yaa ngeen jëf.
Man je vois très mal l'APR taxaw fii naan dañuy opposé wu. Pourquoi? Parce que tous les problèmes là que Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko nekk di subir en ce moment, de réglage ci mauvaise gouvernance, ci corruption ak yeneen ak yeneen, ñu war a jubbanti yenn défaillance yi nga xam ne moom moo amoon biir administration te ñoom ñu defoon ko. Man je vois très mal ces gens là taxawaat fii di ñu opposé wu, parce que bëgguma dugg ci yeneen détails yi. Voilà, mooy loolu. Kantaan ak beneen bi mooy Ousmane Sonko wax jooju noonu mu am, c'est juste pour feddaliwaat attente bi nga xam ne sénégalais moom la ñuy am ci moom, parce que le discours boobu noonu, man bu may jàll ñu xàllal ma yoon téye ñeneen ñi, bu ma gisee loolu sama yaram dafay daw. C'est parce que yaakaar moom moo am doole. Discours nag ku nekk mën nga am sa perception bopp, mais les mots n'ont de sens que dans le contexte qu'ils sont employés. Ousmane Sonko dafa xam ne moom la nit ñi jox yaakaar, teg ko ci kaw lépp lu mu wax suba ba ngoon, gars yi ne ah, ku sell ki wax ne bàyyi leen ñu jóg dem defi loolu, ay nit rey seen bopp ngir Sénégal googu baax. Kon attente boobu noonu tey di ko xaar war na tax moom mu xaw a tiit ci boppam ne ah, man kat, comme il a l'habitude de le dire, nous n'avons pas le droit de trahir cette jeunesse là, parce que yaakaar gi ñu am ci ñoom, man perception boobu noonu laa am ci ñoom, parce que nit ki nag bu la joxee yaakaar waroo koo tas, waroo ko tas. Yaakaar tas, yaakaar dafa fort de, yaakaar kenn du ko tas. Ousmane Sonko yaakaar boobu noonu nga xam ne ndaw ñi en particulier man nii moom laa am ci moom, ba tax na moom buy romb man maa ngi taxaw naan Sonko, yëgul ma sax ne carrément man dañ maa téye ndax dama am benn urgence ma war a doxi. Mais le fait que Ousmane Sonko di romb rek ma xam ne mu ngi nii di romb, man sama xel départ na ci leneen. Moom instant boobu noonu mu ngi am beneen vision ci man mi nga xam ne maa ngi tàllal sama loxo di ko béggee, di yuuxu naan Sonko Sonko nangam ak nangam. Moom muy gis ne carrément kii dafa rey boppam, kii dafa yëkkati alalam jox ma ngir man ma mën a falu. Kon man kii ku ma war a mën a delloo njukkal laa, ku ma war a mën a taxaw liggéey laa, te amul benn action boo xam ne war naa ko mën a def, du poste bu ma koy jox, du lu ma koy nommer, du dara, waaye delloowaat ko li nga xam ne man moom la moom, te man ma taxawoon daan ko dénoncé ne carrément réew bi nangam ak nangam ak nangam baaxu fi. Gis nga discours bi côté boobu loolu la doon jëm. Toujours li ma doon wax rek, discours dafa am un précédent et un suivant. Xëy na peut-être boo delluwaatee ci discours bi lam doon wax tigi, di ci mën a retrouver waat kàddu yi nga xam ne man moom laa lay wax te mu ama am solo nag. Wax dëgg Yàlla, concernant beneen bi, mobilisation bi, naka la ñuy waxatee sax, journée set setal bi. Xam nga première bi dañ ko def, deuxième bi doo leen ne réussirul. C'était un jour ouvrable, samedi. Sénégal gii nii samedi pratiquement ñëpp a koy liggéey. Sénégal léegi jour noppalukaay moo fi amatul, yaa ngi dégg. Mais organisation ba ca waroon nit ñi def nañ ko, te man wax dëgg Yàlla ca la ma jot a gis ak ci coin yi nga xam ne coin yi nga xam ne gis naa ne carrément nit ñi dañuy nangam, dañuy jug fas yéene ko, fas yéene takk seen digg ngir dëkk bi set. Wax dëgg Yàlla man gis naa loolu à partir université bi nga xam ne fa laa nekkoon te fa laa jógee tey. Ndax wax naa ko fii ci biir groupe bi, dama doon football ba 9h jotee dama arrêté sama match, ni ma tilimeeg sama ñax bi di siit yëpp, noonu laa jógee takk, noonu laa jógee ak samay dàll daw dem di for ay mbalit ak ay mbuus di dimbali gars yi ci loolu ak loolu, beneen barab ak beneen barab ak beneen barab ak beneen barab, noonu ak noonu la. Kantaa nag mooy Ousmane Sonko dem na ci xalif général des Mourides. Wax dëgg Yàlla loolu asma man ci li ma gëm Sa xalaatu bopp képp nga daal di joxe ne Ousmane Sonko dafa dem ci xalifa général des mourides parce que xam na ne tôt ou tard booy danañ yëngu. Ñun nag fas yéene wu ñoo nekk ci logique bi nga xam ne moom la Macky Sall nekkoon. La manifestation est un droit constitutionnel. Képp ku ko def, képp ku ko bëgg a def, teg ko ci yoon. Li nga xam ne maanaam bu mën a teg ci yoon, teg ko ci yoon mooy maanaam ni ko yoon encadré, nga respecter les délais francs, ñu daal lay autoriser nga dem nga kaas sa ñaxtu. Parce que Diomaye wax na ko bu ma boo leen fàttaliku bu baax, parce que toutes les actions se succèdent et un trait commun. Wax na ko jeune reporter yi, képp koo gis loo xamante ne di jaaduwul yoon, danga ma koy dénoncer. Mën na ma mettre mal à l'aise, mais damay xam ne carrément lii jubul, bu ko defee ma jubbanti, boobaa naa la ci sant gërëm la. Yaa ngi comprendre? Booy bi ñu génnee di manifester, naqar dong la ñuy am, te naqar googu noonu ñaanuñu Yàlla sax ñu mën a àgg ba ci niveau boobu noonu, waaye attente la boo xamante ne ñun ñii dañ ko war a saafara. Yaa ngi comprendre? Te xam nañ carrément li naqari booy yi te dañ ci war a dem. Ousmane Sonko dem na ci xalif général des mourides, waxaat na ko la nga xam ne projet bi moo ko fa yóbbu, te projet bi dafa am ay étapes cruciales yoo xamante ne allah kulli xaal buñ ci bëggee àgg, fokk ñu daal di dëggal suñu bopp, jëmbal suñu bopp, y compris suñu ay ressources yii nga xam ne dañ ko bëgg renégocier. Man daal carrément boo fi ñëwee toog naan ma ay dafa demoon parce que xam nañ ne booy dañuy manifester fii, ku bëgg a manifester mbedd maa ngi nii, danañ la encadrer nga wax sa soxla, ñu yeggee ko autorité yi ñu saafaraal la ko. Man lii laa gis, ndax Bassirou Diomaye Faye moom en tant que le président de la République waxoon na ko fii ci convention des jeunes reporters, ba jar na sax mu ne uti lanceur d'alerte. Donc lanceur d'alerte yooyu, toi tu n'es pas exclu, man mi bokk parce que je ne suis pas exclu, keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ils ne sont pas exclus. Réew organisation la laaj, réew yi tamit waxtaan la laaj, mais kanta dañuy manifester wala danañ ko fi manifester, génnee lacrymogène yi ci mbedd, ku génn nga ne tout, ku génn nga jàpp. Ñun wax dëgg Yàlla loolu dañuy dal. Te Ousmane Sonko kat lam demoon waxtaan ak Sëñ Mountakha ci li nga xam ne moom mooy concerné réew mi la, pas ay boy dañuy manifester. Loolu moom wax dëgg Yàlla carrément maa la koy waxaat fii, ça n'a rien à voir. Sa perception bopp la, jëlal conception boobu nga daal di ko fiy téye, waaye la tax mu dem fa moom ci lu concerné réew mi la, te incha allahu rabi dañuy fas yéene dox pour tendre vers le développement de ce pays. Attente yi ñuy xaar moo métti lool te diis lool. Moom moo tax Ousmane Sonko nee la bu ma nekkee sama oto ñu may xàllal téye ñeneen ñi, sama yaram day sama xel day diis lool. Mooy maanaam ñii nga xam ne fu ma taxaw ñu naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, rey seen bopp ba ma war a ba ma jot nguur, kon waruma leen a trahir. Wax ji loolu képp lay reflété. Te bu ko ku yàgg déglu Ousmane Sonko comme ni nga ko daan waxee, ku yàgg déglu Ousmane Sonko comme ni nga ko daan waxee, dégg laa la waxee, waxuma la déglu de, waxuma la topp it, ndax mën nga di topp nit te doo xam li muy wax. Dégg laa la wax, di dégg lam daan wax ci attente yi nga xam ne da ko doon xaar, te mu ko doon ba ñuy tëj meeting collectif Bassirou Diomaye Faye bi da ko doon wax: nous n'avons pas le droit de trahir cette jeunesse là. Ousmane Sonko looloo tax yaramam di daw, looloo tax tamit bu jàkkaarloog jeunes yi xelam dem bu sori, xam na ne carrément ñii waruma leen a wor, te damaa war a def sama kéem laay kàttan ba sàmm ak sama kàddu ak ñoom.
Ñi ñëpp ci ay manigance la ñuy dox, ñi ñëpp ci soxlay Macky Sall la ñuy dox. Macky Sall bi mu jógee fii France la dem, oui ou non, en tant que ancien président de la République dem di liggéeyal beneen chef de l'État koo xam ne moo ñuy mucc. Loolu ñoom Diomaye waruñu woon sax nangu. Lii yëpp manigance yi Macky Sall la ak salteel yi Macky Sall. Mais tey ñoom buñ ko bindee ñoo la gën a xam ne nit ñi dofuñu, jinne jàpp leen, européens yi dofuñu, monde bi laa sax dofuñu, xam nañ te gis nañ li xew Sénégal. Ñi fiy ñëw Sénégal zéro, zéro bilan, zéro. Macky Sall zéro bilan. Macky Sall, Union européenne mën nañ la libal ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards, mais bu ñu lay dicté foo koy dugal, foo koy bàyyi rek, fi leen arrangé ñoom lañ lay wax, parce que xam nañ ne boo développé dootuñu la mën a muucu, dootuñu mën a manque sa deret di ko naan, dootuñu ko mën. Mais tey Sénégal bu ñu ñëwee leb nañ 18 000 milliards, ñu ne la ñaata gaar la am, ñaata gaar di train la am, ñaata gaar ngay compter, ñaata gaar? Ah, bu passé Thiès ak train express bii mënoo gis beneen. Te ren tey 18 000 milliards, tey Sénégal war na mën a am région bu nekk mu am gare du train, région bu nekk train di fa dem, war na mën a nekk. Loolu mooy ñuy wax développement. Te usine engrais bi mënoon na tey, mënoon na yéeg évoluer ba région bu nekk am benn usine engrais bu ndaw sax, bu mag bi nekk Dakar capitale bi. Sonacos bii région bu nekk waroon na mën a am usine diwlin. Loolu la ñuy wax développement. Da ngay xam boo ne ko lan la def, da lay expliquer carrément, jërul sax wax. Dañuy wax ne la lii fii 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 lañ ko def, ñu mun a xam. Waaye loo xam ne boo ci passé centre conférence Diamniadio bee, Man ci li fi Macky Sall def, arène nationale bi ci leen ko boole woon, Chinois yi ne leen c'est faux, ñoo leen ko may don la. Arène nationale bi yi bëree ak lan stade Diamniadio bi, xanaa stade boobu mu nekk Diamniadio, stade Maître Abdoulaye Wade boobu, xanaa boo ko waxee yooyu daal laa gis Macky Sall def ko fi. Te yooyu stade ba 20 personnes liggéeyu fa.